Jigi Jembe, elle est là. Elle m'a supplié pour que je revienne, ma bañ. Dama ko fekk ci ay moments yu difficile, mu may woo di ma saraxu pour nee na dafa bëgg baax. Benn Portugais bu bon bu ñu tëj 6 mois la doon sëyal, topp tubaab si. Elle faisait n'importe quoi. Ma xam ne sama sista la, elle a besoin benn soutien boo xam ne ndax que nee na bëgg na changer. Man nekkoon maay ñëw, du ma takk lu may ñëw foog moom wut lu may wut dem. J'ai tout fait. Elle m'a même agressé pleine nuit, pleine nuit. Mu jàpp sama bagage di ko xëcc pour ma sëy ak moom, ma bañ. Mu bugguma violer en tant que jëkkëram, mu bugguma violer parce que boobu àndul ak sagoom. Ma daw tëju ci douche toute la nuit, ma fanaan ci douche pour bañ dal ci kawam. Man góor Yàlla laa, damay daw. Jigéen du ma songee, damay daw. Góor Yàlla laa, man góor Yàlla laa. Mais góor bu taxaw sama kanam def nii wala maa ñi ma xam dëgg, mu ubbi sa job bu ndey. Man du ma daw meetar, mais jigéen damay daw, ginnaaw laa lay wax. J'ai fui, fanaan naa ci douche ay ñetti yoon, ñeenti yoon, ndax du jëlee affaire am yi, man du ma sëy ak moom. Moo tax sama koy bi danaan paj parce que j'ai pas envie, du ma am yëg-yëg parce que damay julli. Sàngara musul tegu sama gémmiñ. Alpulaar laa, sama maam moo ñu ko ñaanal, ku ci naan sàngara torox. Di jigéen man du ma drogué wu comme yow. Man je vis avec mes deux filles et un garçon. Jembe li ma gis et puis je parlais pas, damay gis noppi parce que kilifa laa, nekkul loo gis rek nga wax. Moo ni nii te ñu jëmbe.
Tey yow du ma la ko wax ni fii laa ko katt ndayam te du ko naan ba xam loo ci mën. Yow xamuloo ma, yow xamoo ko la rus. Wax naa la ko fii ne la arrêté li ngay def parce que du marché ngay continuer. Buñ waxee buñ pourtant man j'ai mangé avec toi.
Papa, regarde. Il faut que tu. Toi aussi. Je vais te dire.
Je n'ai rien à foutre. Je n'ai rien à foutre. Tey yow du ma la ko wax ni fii laa ko katt ndayam te du ko naan ba xam loo ci mën. Yow xamuloo ma, yow xamoo ko la rus.
D'accord, je l'ai jamais frappé. Saaga na ma ndey.
Fii ne la arrêté li ngay def parce que du marché ngay continuer.
Moom nii.
Li ma gis la moo tax.
Li ma gis la moo tax.
Xamoo loo gis, dama yoon nekkul ci loolu.
Li nga may nëbb ma gis ko moo tax nga nekk ni di wax.
Waaye amul loo gis ak loo gis, sama yoon ma ne la maa ñàpp.
Moo tax ma ne la man munoo ma xas.
Buñ waxee buñ
Nee naa la munoo ma xas. Ñi la yónni dañoo juum, ndax yow la ma la waxoon rek, dama laa gën fii, gën la fële, gën la fii, gën la fële. Inventé nag lu la neex. Kon te réponse nga doon bëgg, tontu naa la, tontu naa la. Te bii moom xam naa ni doy na la. Te maa nekk yeneen, yow xam nga ni maa nekk yeneen, yow xam nga ko. Te yooyu du génnee, àdduna tukki, àdduna tukki. Ñi si nekk seede bëri nañ. Un an maa ni toog di noppi, un an, un an di yembe. Man j'ai pas violé ma fille, man je suis pas malade. Fekkee François Hélène da la yónni ak Mati Trois Pommes ak ñoom Ba Jaxate ak Ba Pullo mi nga xam ne jëkkëru jàmbur lay tëddee, kooku yéen seen domaine la, ay Fuuta Tampi, kooku yéen seen association la. Dégg naa la nga génn ici c'est Dakar naan da ngay joxe sa point de vue, sol sa verre lëndëm yi, xam nga wax naan ma ay sa ex jabar ak sa kërëb kërëb. Yow moom ma yow Jiji Jembe, Jiji Jembe, xoolal bi, xoolal li lii.
Damay xëcc ko xol, damay xëcc nday cocaïne dañ jaw tey ko la wax, damay fóot ay 20 grammes cocaïne laa jël di fóot ndeyam bàyyi
Yow non, yow booy dama Yow da nga
xool. Xool, 15 ans laa comme xool, demal Sénégal, demal Mbacke, 15 ans laa commencé naan sàngara.
15 ans.
Di xëcc nday di 15 booy gars yi dañ ma xamul rek, gis nga ñii bokkuma ak ñoom.
Man 15 ans jël naa concours jeune footballeur ñaari yoon. À l'âge de 15 ans Gorée ma jël concours jeune footballeur ñaari yoon, di jànge ma jël salle di wàcc di bi avec yow. Boobu yaa ngi drogué wu. Moo tax ma ne la doo bandi. Bandi day am xaalis, bandi du drogué wu. Bandi dëgg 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 doo drogué wu, te da ngay am xaalis. Te yow amoo xaalis, amoo doom, amoo jabar, nga ne yow bandi nga. Ndax lan? Yaa di def, yaa di xëcc ko xaalis. Loolu yii ngay def ni yëfu tàppet la.
Yëfu tàppet nga. Dem ba Europe, loo am jëndee ko kook benn gramme 100 euros, 75 000 francs CFA moom ngay jënd. Nga dem ba mënatoo ko jënd, di abuser say doom, di jaay say bagaasu jabar, mu génne la. Djiby Diembé, yaa ko wax moo nit ñi, kii du kenn ku dul yow. Ngay ndamoo. Man liggéey laay ndamoo kaaw ba liggéey.
Xëcc ko xol, damay xëcc ndey cocaïne, dañ jaw ndey ko la wax, damay fóot ay 20 grammes cocaïne laay jël di fóot ndeyam bàyyi
Yow xool, non, yow booy dama baax.
Xool.
Yow da nga
Xool, 15 ans laa ko xool, demal Sénégal, demal Mbacke, 15 ans laa commencé naan sàngara di xëcc ndey di 15.
Naan ma yow Pa Omar, yow gel yi dan lay nopp, lu tax gel yi di la nopp te man munuma am gel, kërëb kërëb di jooy. Yow munoo am jigéen. Djiby Diembé, sa xar kanam moo amul leer. Yow doo julli, doo woor, doo jaamu Yàlla. Yow doo julli, doo woor, doo jaamu Yàlla. Munoo vi, munoo dund ak kenn fu mu nekk nii. Tu vis seul, t'as pas de vie. Sa dund moo lewet. Billaah, dara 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 gënul metti nga am doom, nga ne yow musulman nga, nga am say doom, doo deewee sax xamuñu ñuy def pour denc la, xamuñ nun lay ñaanal. T'as abandonné ta propre richesse, tes enfants. Moo tax ma ne la jikko loola tubaab bi sa man yiw rek la soxla woon, sa man yiw rek la soxla woon. Bi mu ko amee ba soxla la, xam nga ni yow doo nit, animal nga, mu abandonné la, nga obligé wu di drogué wu. Waneel ma, wan ma rek fooy liggéeyee, nit ñi xam na ni liggéeykat nga. Mu soo wane fi ngay liggéeyee. Ça fait 10 ans liggéeyoo. Genève nga toog sa néeg, état moo la koy fayal chaque weer, ñu jox la argent de poche, c'est normal, jox la carte bi nga xam ne ni fa ngay dem ci toxicomanie di nekk, toxicomanie, fa ngay ndékkee, fa ngay añee, fa ngay reere, doo pare ñu jox la sa dose pour la journée. Loolu ngay dund. Moo tax doo nekkee ci réseau bi di xas nit ñi. Man léegi du ma yéegee nga dégg mbee Mohamed romb, Maam Fatou jàngi, xale yu wàcc, soxna si ñëw, ma bégee. Je vis à l'aise. Man j'ai ma vie. Ñi ñëw sama kër laaj ko Omar, je vis tranquille avec une vie agréable. Du ma yow ñibbisi, munoo sax génn Suisse, munoo sax génn parce que t'es un prisonnier de ta propre vie. François Hélène bi jàllul, nee naa la Marème Faye Sall yow raw na la, Marème Faye Sall raw na la, dëkk na Palais. Gabriel Kane raw na la, ñi ngi fi àndaloon yépp. François Hélène, Assane Diouf, tu l'as trahir. Ousmane Tounkara, da nga ko trahir. Omar Ndiaye cëy, da nga ko jam paaka ginnaaw. Moom trahiroo ko de, moom da nga ko jam paaka ginnaaw. L'autre là, fàtte naa turam, Laay Mbay, Laay Mbay, tu l'as utilisé, après nga trahir ko. Koo fi ñi nga àndaloon ñëpp depuis 2016, t'es la mère maternelle des saagakat. Yow François Hélène, lépp lu xew ci réseaux sociaux bi, ki leen nampal nday saaga yi, ñu naan waa Pastef ñooy saaga di duul, yow yaay la mère maternelle des saagakat. Ba léegi bàyyi woo saaga, ba léegi bàyyi woo saaga. Barki démb rek nga naan ku jigéen ki yor naa sa data ne yónnee na ma sa data. Ñàkk a fayda ba mère bu toll ni yow, yow nga yor bojo, yónnee la data, nga uuf sa bojo bi di tudd data jàmbur ci live. Ñàkk a jom, aucune valeur. François Hélène ñan Assane bàyyi na la enterré, te Omar Ndiaye sax il va t'enterrer. Lay Mbay enterré na la. Foo dalul yow, koo àndalul, defal liste bi, toogal yow nga évaluer depuis 2016 ce que t'as gagné dans ce combat. Évaluer toute génération bu ñëw rek fekk la fi, Dakar la, lingom la, soble la, paañ la, teg la nele. Génération bu ñëw, période bu ñëw, combat bu ñëw, yow wax ma rek, wax ma koo fi langalul fii.
Kenn rek limal ma ko koo fi làngalul. Yow François Hélène, t'es la mère maternelle des saagakat. Yaa nampal nday saagakat yépp. Képp ku fi saaga si réseau bi rek, yaa ko nampal. Assane bi mu la bàyyee la bàyyi saaga, la bàyyi saaga. Omar Ndiaye si la bàyyi saaga, si la ñëpp bàyyi saaga. Ku la bàyyi rek bàyyi saaga. Li fi xew si réseau bi, saaga yu mag yi, yu bon, yu xasaw yéeg yépp si suuf ak groupe xorom yaa ko fi njëkk créé di saaga góor bu nekk. Saaga nga fi Maître El Hadji Diouf, saaga nga ko fi. Ko fi saagu Macky Sall, saaga nga ko fi. Première dame, saaga nga ko fi. Ko fi saagawul tey li ngeen ñu wax baaralee li mu def, yow yaa ko fi njëkkee. Xeexu gumba nga doon xeex, wax naa la ko. Seet bi nga jël Idrissa Seck, kii Idi la, ñu ne la déedéet, nga ne fii dëgër na, këj këj, fii dëgër na. Fu nekk nga làmb, fu nekk làmb nga fa, fu nekk foo làmbul, fu nekk làmb nga fa. Man na mooy mu naa ma ay waaw, man dama mus a bokk APR. Man chaque jour ma wax ko si live yi, chaque jour ma wax leen ko. Tey am naa taxaw naa si yéen, ngeen trahir nit ñi, waxu leen dëgg. Ma génn ne leen waxu leen dëgg, bu leen ko sànqalu, ngeen ne woy je suis l'espion. Ñoo waxoon man kay kon bàyyi ma doon l'espion du peuple. Je suis l'espion du peuple parce que li ngeen ñu nëbb yëpp di sàkkatoo peuple bi yëpp, du ma ko gisee ma wax ko peuple bi, ndax secret du peuple amul. Ku si nekk war nga yëg li xew ak ñi fi ne ñoo lay xeexal. Léegi sax xeextu leen peuple bi, léegi ko la ñuy xeexal, wax leen rek ne ngeen Macky Sall ngeen ñu xeexal, yéen ngay des défendeurs du président Macky Sall. Mais ana Khadim Gueye? Ana Khadim Gueye bi booy taxawee fii taal pono yi, dëkk bi tàng, réseau bi tàng? Seul Khadim Gueye moo fi génn, le unique Khadim Gueye, l'unique personne. Boobu Malick, boobu Matar la Kagola moo ni fële. Matar la Kagola, demain wala après demain yow yaay ñëw à la barre, yow yaay ñëw à la barre. Borom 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 gàllaaju silib bi ak bëgg xentu silib. Matar la Kagola, silibu jigéen ñi ñi lay def moo koy dundal. Camion bi yëpp ay silib la. Khadim Gueye bu Italie, c'était le seul bu musul transhumé, être seul. Lépp opération jant bi la créé, opération jant bi musu si lekk dërëm, collection sax musuñu ko jox. Opération jant bi di wane lépp les réalisations de Macky Sall. Yéen bi ngay encaissé seen 1500 yi ak oto yeeg 10 millions war nga ko si boole. Coura Macky bi ngay jaloux François Hélène njëkk ko fi defar live, ñu ne Coura nekk na si liste bi rek, nga génn toog ne faax ay waay Coura Macky ya yàq fi jaxse fi. Ma ne nag problème yaa ngi commencé, jalousie bi dugg na. Ku rek Coura may ko bii. Eh, maa ngi rax si biir biir yi, maa ngi rax léegi dama am classe léegi, am na xam député ku xam nag ki la ñuy wax. Yow honorable saagakat rek, yow lan la nommé si réseaux sociaux yi, nga jaloux commencé ko indil ay gisa njaas, bëgg ko fi génn defar ko live, ngeen koy saaga. Def fi live yow Fouta Tampi ak yéen ñëpp di nga saaga ndey. Ñooñu ñoo fi doon défendre Macky Sall ak ki nga xam ne 2022 la, borom kanam bu tilim bi, borom kanam bu tilim bi, Bah Diakhaté, borom kanam bu tilim bi. Live nag dafa metti de, Bah Diakhaté foog nga bëri yére. Gis naa la temps yi benn yére bi ngay defee ñetti live. Live dafa metti de, live Ousmane Tounkara. Waxal Ousmane, naa wax Ousmane mu mel ne benn paquetu t-shirt yooyu yónnee la ko. Live yi dafa metti, foog nga bañ a rafle, foog nga bañ a rafle. Voilà, wala nga def comme Mati Trois Pommes, wa sakkanalee, wa dimanche, wa génnee, wa génnee, wa dimanche, wa wooyee musóor ak waddu sër kese ak wane lii kese. Waaw, mais dafa metti de. Live yi moom doo rafle, doo ko mun a def.
Foog nga sakkanal ngay mën a di génn. Waaw, moo tax temps yaa ngi xaw a wàññi parce que yére yi day nuroo si laay fi. Marron bi moom sàppi na, late na moom. Marron bi moom late na moom, boobu moom changé ko. Doo ma jege woon sax ma sarax la ñetti chemise. Waaw, doo ma jege woon sax ma sarax la ñetti chemise. Waaw, voilà, da nga bàyyi fen yi nag. Man j'arrive pas à te canaliser. Bi nga génne ne Pa Omar am naa vidéo bi, lundi naa la ko jox. C'est que vidéo bi Ousmane Sonko bi muy def conférence de presse, waaye bi mu ko balancé, gars yi mu ko lire rek, mu toog mu noppi. Gars yi xoolal bi def ay scénario bi leex. Ma ne ko gars yi, mu naan ma ne ko da nga ragal a génne vidéo bi? Mu ne ma waaw. Ma ne ko yónnee ma ko ba man maa ne bëgg xam, parce que da ngay jóge ci état dem ci destination pour xam. Munoo nekk ci état bi nga nekk rek. Loolu mooy wuti, loolu mooy wuti le savoir, la connaissance. Foog nga fekki ko. Mais ma topp ci vidéo bi ba sama copain yi fii, ku ma gis na ma sa waa ji rendez-vous bu ñu joxoon vidéo bi ba léegi kenn yor ko. Ma ne leen ah, man de waxoon na dina ma ko yónnee. Man moom vidéo yi moom jaral na ma dem duggi kaso. Man vidéo bi du ma ko jotee dinaa ko dugal, dem police, tëdd ci giri bi, ñu tëj ma. Mais naa gis vidéo bi rek. Ba tey ba sànq sama copain yi ku mu fi gis baa fii, sama gars yëpp ku ma gis mu ne ma ana vidéo bi. Bëgg bàyyi génn ne la ndaw si nee na moom la, nga ne du moom. Kii Ousmane dakaa violé, dakaa ëmbal. Boobu teg ngeen ko si suuf, yow ñoom Anita. Ana dossier boobu? Dossier boobu danañ ko yeggali. Kaa boobu xanaa safu paa bi mooy papaam pël Fuuta la. Ndaw si muy kii du moom, kii dafa am fii pëtëntaan fii, xef yi fii, cicatrice fii. Mi demoon tamit kenn mën na ko xoolal géographie. La femme est comme ça, son père était comme ça, celui-là n'est pas celui-là. Ba boo ko doon may géographie. Non, yéen moom activité africain yi may leen ñu ko rek. Cheikh Bara lu mu wax yëpp moo tey. Xoola, moo tey, lu ko saf mu wax, lu ko saf na wax. Booy dégluwuñ ko de. Vous avez de sérieux problèmes, vous avez de sérieux problèmes, parce que seen manipulation bi yëpp di détourner xeex bi yëpp. Coolu du loolu, du Cheikh Bara. Cheikh Bara il a bu ko neexee mu exprimer wu, tout le monde s'exprime. Léeg-léeg nga jël côté yow négatif bi nga wax ci, indi côté positif bi nga wax ci, loolu mooy indi jiixi jaaxa. Man loolu laa gëm. Man li ma jàpp laa jàpp ba léegi, te yéen xam ngeen ko. Man bi mu njëkkee am François Hélène, man ak yow biñ ciy waxtaan, dama ne la violé wu ko, mais xëy na sax tëddee na ko. Nga ne ma bëgg ngeen président bi tëddee, ma ne ko Ousmane du génnoon mu assumé ni tëddee na boobi, ñu continuer ndayam suñu xeex, mais viol amul. Man ak yow loolu la ñu wax. Nga ne ma bëgg nga président bi tëddee, ma ne la góor la, na tëddee ku ko saf, mais réew mi du nga koy jox franc-maçon wala juif sax wala góor jigéen sax ngir réew mi baax sax, na nga ko jox ndey góor jigéen pour réew mi baax. Man loolu sama philosophique la, ça me concerne personne. Man xool ma gëm-gëmu nit wala bëgg-bëggu nit wala sanction nit wala franc-maçon la wala juif la wala gëm na Yàlla wala gëmul Yàlla. Man ku jiite réew mi, ma xam ne kii gëmul dara, mu nar a jiite réew mi, xale yi jàngi, liggéey am, développement, ku feebar faju, man ma voteel ko. Man loolu laa gëm, ma voteel ko. Voilà. Ñi fi gëmul dara jiite ay réew, seen gone réew du ñu jël gaal, seen gone réew du ñu jël gaal. Ñi naan franc-maçon na ay ñoom président États-Unis beeg ñooñu ñëpp, ay France ak góor jigéen bi moo ko jiite, ay doomam duñ jël gaal, ku feebar faju. Man philosophique boobu laa na Ousmane génn rek mu assumé, mu ne ma maa ko tëddee léegi, point barre, jeex na. Mais yéen ñëpp xam ngeen ni viol amul. Baal wax nag ngeen naan woy dinaa ko layal, di koy layal ñëpp. Kii fi gars yi di lay ñoom Mollah Morgun di toj ndey dossier yi fii, gars yi di toj ba xam ni viol amul, mais Ousmane moo fa yóbbu boppam. La fa xew si néeg bi, ñoom ñett ñoom ñaar xam na. Cheikh Bara génn di wax ay waxam, ngeen bugg ko jël def ko seen combat personnel nag. Oui, Cheikh Bara, c'est le fondateur de Pastef. Oui, chroniqueur la, du activiste, du dara. Ba ñuy sant Pastef xamuñu ko, moo di jaay ay garabam di ànd ak yéen waa APR. Yéen Ngeen koy financé si ay gàmmoom. Weddi rek ma indi ko. Dem leen 2S, dem leen Sen TV, ngeen def Cheikh Bara ba mu fa toogalee waa APR bi ngeen koy naan ko gàmm yi yéen a ko doon financé. Da ngeen gëj a financé ay gàmmoom, moo tax mu transhumé. Yéen ak moom la woon, mu leen doon fenal. Cheikh Bara, Cheikh Bara lee yéen waa APR xam ngeen ko bu baax, yéen a ko gën a xam waa Pastef. Yàgg ngeen séq ay teraanga yéen ak moom. Na chronique lu ko neex, fii ñëpp ay chronique. Voilà, ñun fii ay expert di ko jéem a ay Matar la Kabula di ko yow expert en slip nga yow Matar la Kabula yow ak Cheikh Bara yéen a yem. Yow expert en politique nga wax, expert en pétrole yow tamit nga wax. Fii ñun ñëpp même équipe nationale day football ndayam 16 000 Sénégal yëpp nekk ay entraîneur. Ñun ñëpp ñun la ñoo mel noonu, ñun ñoo mel noonu. Corona fii bi mu fi amee ñun ñëpp expert en corona lañ nekkoon. Guerre Ukraine bi ñun ñëpp ñu nekk expert en guerre sénégalais yëpp ñun ñoo mel noonu. Loo si wax, loo wax sénégalais taxaw ne la xam naa ko, expert laa si werante. Kenn du laaj boroom xam-xam werante. Ñun ku gàtt àll bi da ngay ñemee werante, moo ñu dal ñun ñëpp. Waaye Barcelone Paris sax fii la ñuy toog di ko commentaire di si ñoom ñu ci dul wax sax ñun dañ ci nekk ay expert. Ñun ay duuloo log nan ñun ñëpp, Cheikh Bara ak keneen ak keneen, lépp luy yëpp maîtriser wuñ ko. Non après da ngeen dem ñu des a jàng logique sax en màggal en gàmmu. Seen gàmmu gaa yi nii guddi yonent bi, guddi Félix Antoine Diome, guddi Ousmane Sonko, guddi politique, guddi APR. Seen gàmmu gi yëpp la vie du prophète. Ku si nekk di ngànk politicien bi ñëw na fii, kii wax na lii, kii wax na lii, yéen ñëpp gàmmu gi. Keneen toog fële, Félix Antoine Diome, Barthélémy Dias joxe na, kii joxe na, way yaay yooyu ay MC Niass toog fële, way man tey dinaa campagne ak Ousmane Sonko kërëb kërëb. Ñoom ñëpp ay gagne-pain na, ay récupération la ñuy def. Ñoom sëriñ si yëpp dañuy récupérer. Ku ci nekk sa buntu ngay defar parce que am ngeen yaakaar wala ñii seen yaakaar fële la nekk. Moo tax gàmmuwu leen yonent bi, gëmuñu ko sax. Ñun Sénégal ñun ñoo gëmul Rasulilaay, ndax du ñu bàyyee ba guddeem jot ku si nekk di xiiroo di ñaayoo, tamuy salaam di jàmm war a nekk suñu lumière. Gars yi leen wax yaa salaam, yaa salaam, leen bëggee yéen ñëpp te di leen jox seen wàccuwaay.